Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, j'espère que yéen a ngi jàmm. Gars yi, di leen wax ngeen abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel. Gars yi, abonné leen gars yi bu baax a baax a baax, ah di like vidéo yi bu baax a baax a baax, dañuy may doole. Vidéo yi fekk yéen a ngi koy like, day gën a am doole. Wax dëgg Yàlla, vidéo yi gën a yéeg. Waaw, ci wa iran ak wa baati man layam layam rakkam rakkam mi naa ni fonde pale ndem mën naa ne. Léegi gars yi, tey dama bëgg ñu am nu ñu waxtaane, dama bëgg ñu am nu ñu waxtaane tey, ndax le 30 gisoon ngeen ni Baye Ousmane dañ ko doon defal investiture, mais daa mujj échoué, daa mujj échec. Xam nga waa jeex jàmm moom, ñun moom duñ laal dara, ñun neex-neex ci réew mi duñ ko yëg. Léegi nag on a des stratégies, on a des xam-xam et des xalaat. Léegi xam ngeen ni tey le 31 décembre minuit réew mi daa nar daa war a koroñolle. Kon nag gars yi, dama bëgg tey, mais damay laaj ma ni ñi nga xam ne ñoo yor entreprise yi defar ay pédale, ay pédale, xam ngeen pédale mooy pédale yi nga xam ne boo ko taalee danaan nduy. Pédale yooyu, man damaa am boo xam ne dama ko ciy wër ci biir pédale yi, mais mënaguma koo teg bët de. Mooy bi nga xam ne maanaam boo ko nee tëll day mel ni bombe atomique, bombe atomique naawa naawa naaw 150 kilomètres daal ni tasar nag toj. Ñu ni déetawaay mu def Sonko 2024. Dama ne ñiy liggéey pétale xanaa dangeen koo fàtte. Loolu bu fekkee liggéeyoo leen ko, jàpp leen dootu leen tedd de, dootu leen am noo, dootu leen yor. Yéen bu fekkee pétale yi nga xamante ne boo ne ko tëll mu daw 150 kilomètres ci kaw, bindal ma Sonko 2024, takku bañ a dugg ba kaasu fonde ci wet gi. Loolu bu fekkee defaru leen ko, jàpp leen ñu dootu leen tedd. Seen entreprise u pétale yi mën ngeen koo tëj, ndax man wër naa ko fu ne teguma ko ba tey. Yoon la loolu am ci réew mi, ndax 2024 incha Allah Sonko sera candidat et il sera le cinquième président du Sénégal. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla yittewoo woon naa ko, ndax projet la. Damaa yéex a génn xalaat bi nag, waaye xëy na am nañu ci ne xëy na dina am. Waaye wax dëgg Yàlla, ko xam fan lay jaay ci mim réew Sénégal, dimbali ma man xëri ma jéem a talax laxi rakkam rakkami rukkum rukkum yi dem jënd ko. Lu mu jar nag ñu jënd ko. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Bàyyi Sonko ay mbiram, wax dëgg Yàlla du luy lamb, lu mu jar rek ñu jënd ko daal. Yow miy defar pétale, bu fekkee bëgg ngaa tedd, wax dëgg Yàlla, ah yéen ñu yor entreprise yi defar flambeau yi de pétale yi, bu fekkee fàtte ngeen loolu, mën ngeen a tëj, ndax dootu leen tedd. Am moom dootu leen ko def moom kay, am moom da ngeen koy dégg rek, wax dëgg Yàlla. Léegi gars yi, tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek, maanaam tey dañuy fo, ndax tey le 31 décembre. Léegi dama bëgg a jël ay ñaari vidéo rek wala ñetti vidéo, maanaam ñu waxtaan, ndax Cheikh Bara, Cheikh Bara, na nga def ak coono. Cheikh Bara, yow kon nga ne yow lii mënoo ko. Ah, léegi dañuy dem gars yi déglu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye daal di ñëwaat, ndax ku xorom la, ku neex la, te patriote dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Mbir bi ngeen bàyyi xel waxtu benn def dama bëgg nga woyal ma Sonko bi naa laa ñu tëj way boobu rek.
Concert.
Sa baat bu neex ak woyal rek.
Non, loolu moom Loolu nag wax dëgg Yàlla.
Woyal ma ko rek.
Man daal Sonko namm naa la, mën naa mais Binaa la ayo xaw ma lan kaasa binaa la.
Binaa la. Waaw, woyal waay, ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye ay ca.
Kaasa foronke xaw ma la loolu wax dëgg Yàlla.
Sonko bi naa la woyal waay.
Non, mënuma ko.
Waaw, woyal Sonko namm naa la ko.
Non, xoolal, da nga naan oye oyaayo.
Waaw, woyal Sonko.
Biñe biir yee bi ko binaa la xaw ma.
Waaw.
Kaasa foronke.
Waaw, mais da nga koy woyale mu xaw a neex tuuti. Waaw.
Sonko binaa na loolu mënuma ko.
Waaw.
Man nag ay way moom Yàlla dogal na ay.
Waaw, woyal Sonko namm naa la ko.
Sonko namm naa la.
Waaw, waaye
ayo oyaayo. Loolu il faut ma am ay gars yu ma jàppale ndax déet, sama baat bi ni mu naqaree moom sax.
Waaw, gars yi ñoom Baye Mass Non, dama bëgg a xam neexaayu baat bi tuuti. Sonko bi naa la ma bu Sonko ngay seetaan.
Yo bu ma ko woyee YouTube signalé la.
Sonko bi naa la woyal.
Léegi gars yi, mais Baye Bara, Baye Bara, yow kon de bu ko way, kon de bu ko way. Ah, léegi kon da nga jéem wut ay nen rek, wuy ma Baye Bara, da nga jéem wut ay nen rek, ndax woy wi da nga ko war a man moom ci wajaa iran ak wa baati man. Ah yee biyaayoo, ah Sonko bi naa la, yii yëpp da nga ko war a man. Ah yow daal Sonko namm naa la rek nga man. Ah may wax mu naan su ma ko woyee YouTube signalé la, kon de bu ko woy yow de, kon woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Na nga def ak coono, am nga jàmm. Du Cheikh Bara doon ko mënul nag, ñi ko mënul bari na. Kon tey réew mi minuit bu jotee daa war a koroñolle, maanaam bombe atomique yeeg yooyu yëpp war nañ koo mën a am, ay pétale yoo xam ne boo nekko tuyi, boo bëggee dégg dëgg fa bàyyi aari seen toog lay toog di ko dégg. Kon gars yi yooyu yëpp xalaat la. Beneen bi ci topp nag mooy réew mi dafa am fu mu toll te am na ñuy jooy. Ah kon dañuy déglu Baye Boy rek. Ah Baye Boy moom daa neex, xorom la def de.
Bii sonn nañ, góor ñi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ.
Gars yi, Baye Boy lu muy yuuxu, Baye Boy bi ne dëkk bi sonn nañ. Wax dëgg Yàlla, sonn nañ, sonn nañ moom ci wasaay ak wa baati man. Wax dëgg Yàlla, am na position yoo xamante ne boo ci nekkewul doo xam ne dëkk bi sonn na, maanaam doo xam ne dëkk bi métti na. Xam nga problème bi mooy nga xam ne mosul am problème mu dépense.
Xamul luy ñàkk. Kooku boo ne ko dëkk bi neexul du ko xam. Waaye wax dëgg Yàlla dëkk bi am na ci ñu mu mettee. Am na nag côté bu mu neexee xëy na, mais am na côté bu mu neexewul de. Léegi fi may tëjee nag mooy gars yi dafa am cas boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëggoon naa ci sànni samay kàddu, ndax comme dañ ni cette scène fait des investigations sur les faits de la société en comédie. Kon damaa xaw a dégg tubaab nag, na ngeen def ak coono. Daa mel noonu la de, ah noonu la. Léegi damaa bëgg ñëw ci cas bu ndaw, muy cas nga xam ni moo di Ambongo. Ambongo sa cas bi wax dëgg Yàlla dinaa ko traité ci wa zaahiran ak wa baatinan, ndax wax dëgg Yàlla comme damaa ne ci réew mi, layam layam yi am ci réew mi ak ñoom seen yooyu foog ma wax ci. Léegi dama bëgg a ñëw ci cas Ambongo, ndax maa ngi dégg loo xam ne mi ngi ngunum ngunumi ci suuf. Xamuñu dëgg la, xamuñu mise en scène la, doy na waar. Mais bu fekkee dëgg la, dinaa ñëw ci ñaar yëpp. Bu fekkee dëgg la di nga ñam, bu fekkee du dëgg dof nga, ndax yooyu kenn du ko fowee.
Yow lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gisul am ndam. Yow da nga neex. Katt ma ba pare ne doo ma fay sama xaalis. Fii amul artiste, amul data ndayam laa la wax. Dama ne la sama xaalis danga ma koy fay. Waaye yow tey laa lay yàq, xamoo li ma capable, xam nga xamoo li ma capable.
Tribunal data fu mu am.
Tey ngay xam fan la am doomu xaj.
Ambongo nee na ko tribunalu awra fu mu am. Bref, bala maa ñëw foofu, gars yi dama leen wax ngeen continuer di like vidéo yi, ndax dëgg Yàlla c'est très important. Kon Ambongo lii ak mook ndaw si lii nii sa gars yi, kon réew mi yii am na fi. Ah, Ambongo góor la, dinaa ko blâmer ci benn côté bi en tant que célébrité koo xam ni askan wi dañ koy seetaan, mais femme bi lëfa ngi ci moom. Ndaw si ku ñàkk teggi na ngi nii, ku ñàkk kilifaa ngi nii, ku amul benn worma ci boppam mooy ndaw si. Bu fekkee scénario la bu ngeen tourné pour lan créer buzz wala coow, ndax artistes yi parfois dañuy soxla coow, ñoom coow lay cooway doxal seeni mbir. Waaw, mais lii bu fekkee mise en scène la, doon na mise en scène boo xamante ni amul respect, amul éducation bu baax. Wax dëgg Yàlla, ndax boo doonee artiste mag ñi di la seetaan, xale yi di la seetaan, da ngay xam ni ngay def ak ni ngay wax. Beneen bi ci topp mooy bu fekkee dëgg la, bu fekkee dëgg la, dama ci profité waale waxtaan ak sunu jigéen ñi, waxtaan ak xale yi, parce que mois instant bi ñu toll, dañoo toll ci mois boo xam ni Oustaz Iran nee na weer wi moo gën a sonn ci weer yi, muy 31 décembre. Kon gars yi jot na ñu bàyyi xel jigéen ñi surtout. Gis nga femme bi, maa ngi dégg ci ay biir waxam mu ni sama yaay, ci benn vidéo boo xam ne seetaan naa ko ci vidéo yi, parce que cas bu amee dañ koy topp traité ko. Seetaan naa mu ni sama yaay dafa nekkoon ci benn cas boo xamante ni c'est un peu urgent, ma soxla benn xaalis somme woo am ni ma mën naa la ci jàppale, ma insister, am ni ma bu fekkee da ngaa bëgg ma jàppale la ci, foog ñu def yëfi saay-saay, yëfi saay-saay, yëfi saay-saay, foog ñu def yëfi saay-saay, ma soog laa jox li nga bëgg. Ah, kon réew mi lii am na fi. Ah, yow même bu fekkee sa yaay dafa feebar bay sukuraat, sa yaay feebar bay sukuraat, amoo benn droit ci jaay sa yàpp yaram di ko jox sa yaay. Même bu ci fajoo du wér, yow mal xuloo jël basar lay dem ci nu mu gën a gaawee day faatu. Bu ci fajoo ba wérit mi ngi dox, mais tànk jéego bu mu teg rek araam na. Kon dañ ci war a bàyyi xel gars yi, jigéen ñi, 31 décembre la ñu nekk. Ñàkk du ma tax a ñenki, bu ma amul lu ma sol, awma lu ma defaroo, damay toog ma muñ jàpp ci Yàlla, xam ne lii la Yàlla namm ci man. Mais awma, damay gis benn xëri boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ma demee waxtaan ak moom mu am lu ma jox pour ma am lu ma def ak moom, après ma dem doxi samay soxla. Mais loolu est-ce que xel mën na ko nangu? Est-ce que nit war na toog, nit ku baax di xalaat mel noonu? Ah, ak jigéen ni mu seeree, man jigéen ni mu seeree ak jigéen ni mu yombe léegi, li Père Mbaye Ngoné naan ay temps bu ma masaan gis ab lupp, ah, waaye léegi gratuite, da ngay toog nii nii, ah, njàpp moo yor xale yu jigéen toj ko, maa ngi jéggalu de, njàpp moo yor xale yu jigéen toj ko, ak loo jàpp, loo jàpp nag boo bañee mu toj, bañal ba bul génn sa buntu kër. Solin yi, doxin yi, waxin yi, kon yooyu war nañ ci bàyyi xel, parce que ñàkk du ma tax a ñenki. Man lu ma ñàkk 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 ñàkk, ah, du ma jaay sama bopp pour faj samay soxla. Am bongo doon koo xam ni Sénégal gépp dañ ko xam di ko seetaan. Ndaw si doon jigéen joo xam ne xaw ma ko, xamoo leen ko xëy na, mais am nay mbokk. Kon lii mu def, est-ce que mi ngi sóoraale ne ëllëg day dooni maam? Est-ce que mi ngi sóoraale ëllëg day dooni yaay? Ah, jaay sa bopp, may wax mu naan ko am naan ko tribunalu awra fan la am. Bala ngaa xam ne tribunalu awra am na am, ndaw si doon caga boo xam ne am na ay këyit, bu la yóbboo ci yoon da nga koy fay, da nga koy fay. Waaye nag Man maa dul, waaye nag réew mi moo jaxasoo, wax dëgg Yàlla, réew may jaxasoo, réew may jaxasoo yépp bay bay aali la, yépp bay aali la rek. Ndax yi mënoon naa ñàkk ci même réew, ku ne am ci loo jàpp. Góor baax na, jigéen baax na, ah, waaye ñàkk bu du ma tax a ñenki. Am na ci ay jigéen ñoo xamante ni ñi ngi góorgóorlu, fas seen jom di liggéey seen liggéey. Xoolal jigéen ñi, ñenn ñi ci jigéen ñi amee jom, mais am na ñoo xamante ni dañoo bëgg xaas ba pare bëgg lu yomb, duñu liggéey, duñu sonn, ba pare bëgg a tedd nag. Wax dëgg Yàlla du yomb. Moo tax jigéen joo gis xëyul gontul, fu mu la rombe sañ sa ba jekk, bu dee célibataire, xel yi day teey, xel yi day teey. Kon doon na loo xam ni lii rek nag ci la procureur war a jóg, lu mel nii ci la procureur war a jóg, waslu ci àq. Waaw, waslu ci àq, parce que maanaam yii buñ ko mënta def ci privément, privé quoi, ñu def ko privément, mu bañ am ay vidéo, dinañu gënal ñun. Yii kenn terewul ku ko def, après seen diggante la ak Yàlla. Mais vidéo yi bu mu génn bay dugg sur le net, ku ne di ci am wàll, ku ne di ci am loo wax. Bu dee ay fake news la nag, seen scénario bi baaxul. Bu fekkee dëgg la, am ndaw daanu nga, ndaw si daan na, yéen ñaan ñëpp bu ngeen deeyee, wax dëgg Yàlla nag, xaalidiina fiihaa fii naari jahannama, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Kon gars yi leen wax ngeen abonné, aimé, partagé vidéo bi baax a baax, ñu bàyyi ci xel ñàkk bu mu leen tax a ñenk jigéen ñi. Ah, lu góor yor bala koy jaay rek, boo fasee jom góorgóorlu, mën ngaa am lu ko fuuf, te coow du jibbal du tàkk. Àdduna lépp teraanga la. Abonné leen gars yi, aimé, partagé avec Khary Pro, incha Allah, à bientôt.